Ndax bu demee ba am àdduna, ndax moom pare na jëlaat àddunaam boobu noonu séddoo ko ak jaamu Yàlla yi? Képp ku munte pere jël sa àdduna yi nga liggéey ba mu lew, nga séddoowaat ko ak jaamu Yàlla yi, sunu borom nee na laa yuminu ahadukum. Dinaa la natt, li nga wax du dëgg. Daf la koy jaral. Denc sa 100 francs ñoo di roppet sama dërëm. Yàlla neen li nga wax du dëgg. Ndax Yàlla moo ko wax: laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li nafsihi, xataa yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Yàlla neen seen reconnaissance ci man du ma ko mën a reconnaître, du ma leen tamponeel benn visa. Lu dul ne visa bi ngeen bëggal seen bopp, ñi ngeen bàyyi ci ginnaaw tamit da ngeen di yéene même visa bi. Mais bëggal sa bopp visa ne non, avion bi day fees, kenn du ma fa jiitu, kenn du ma fa jiitu, foo ko fekk rek am na ko mu soxore.
Wallaahi.
Waxu zaahir la, mais baatin lay firi. Kenn du ma fa jiitu, koo ko dégg rek am na koo bëggul mu raw la. Kon baatu ñàkk bëgg ñëw na, laa yu'minu la wax. Kon sa gëm Yàlla des na. Da ngaa jox Yàlla rek, Yàlla daf lay jàngal tawhiid, delloowaat lépp ci moom. Li war a am moom mooy am, li war a nekk moom mooy nekk, ñi nga war a gis ñoom ngay gis, ñi nga war a jëflanteel ñoom ngay jëflanteel. Xam fi ngay teg sa tànk moom mooy fan, muy suba, muy ngoon, muy guddi, muy bëccëg. Xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Serigne Cheikh, maa ngi koy fàttaliku, am na benn at ñuy waxtaan rajo nii, mu posé ma question boo xamante ne bi moo ko dóoree damaa gëlëm. Mën naa ne gëlëm laa ko mën a wooyee sax, ndax baat boobu kenn mësuma ko wax. Dafa jékki-jékki rek, yaakaar naa ay 97 la, 2017 la xaw ma 2018 daal, fàtte naa ko daal, yàgg na. Mu ne ma: ku bëgg a xam Yàlla nooy def? Xam nga baat boobu baat bu garaaw la. Ku bëgg a xam Yàlla nooy def? Bu la sunu borom dimbaliwul da ngay gàtt. Sunu borom tontu ci sama nopp yi ne ko neel Serigne Cheikh, man Yàlla ku ma bëgg a xam na nga xam sa bopp, ndax maa ngi làqatu ci yow. Man arafa nafsuka faqad arafa rabbuka. Ku xam sa bopp di nga mën a xam Yàlla. Ñu bari ñu ngi yaakaar ne dañoo xam seen bopp. Fu mu toll nii koo ci xamoo sa bopp mu mer. Seetlu woo loolu? Booy wax ak mën a ko yow xamoo sa bopp de rek mu fudd. Gis nga loolu di fudd noonu, loolu mooy signature xamul boppam. Nit ki boo ko nee xamoo sa bopp, war koo mer. Indication la, da nga ko xamal ne ko kon am na loo réere ci sa bopp, na gën a gëstu jiwaat. Man da nga koo gind. Mais fii koo ci wax xamoo sa bopp day mer. Kon nag yàlla na Yàlla gën a xamal suñu bopp. Mooy faatixatul kitaab boobu noonu. Buñ jógee foofu, salaatu tasbix dafa bëri nuñ koy defee. Abbas, yonente bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne dinaa la jàngal julli joo xamante ne boo ko defee benn yoon ci sa dund, Yàlla jéggal la sa bàkkaar lu njëkk ak lu mujj. Dee mooy tee nga dugg àjjana. Kon Iblis échoué na de, li ñu wax naan perte na. Julli googu rek moo perte loo Iblis nag. Iblis li pexe bi di rëy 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 rëy, xam nga loolu mooy lan? Mooy grâce. Mooy defal lu la neex. Man Yàlla xoolal, Iblis daa bëgg a dem safara, defal ma lii rek, xoolal ma defal la grâce ak lu mën a xew, xoolal dara tous àjjana rek. Iblis loolu neexu ko. Moo tax ñu bëri du ñu mën a def julli ci. Mais c'est comme ñun suñu daara dañu gëm ndigalu Yonent bi, dañ koy faral di def à chaque moment. Loolu nag dañu bëgg ñu continuer di ko def alxames bu jot, ñu di ko def fii ci daara ji. Ñeenti rakkaa lay doon, bu dee guddi ñaar ñaar, bu dee bëccëg nga def ko ñeent.
75 tasbixaat lay doon. Ñii dañuy wax ne subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar. Am na ñoo xam ne foofu lañ yem. Am na ñoo xam ne dañ cee dolli laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, mu gën a dëgër. Waaye dafa subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Nan nga koy defee? Ginnaaw bi nga jàpp jee ba ñëw ba yéene war def salaatu tasbiix, am na ay miftaax nag yoo war a jàng ci commencement bay yu ni mel, waaye de toute façon yooyu yëpp rëccul. Ndànk-ndànk mooy jàpp ko la ci ñaay. Dinañ ko benn bennal yëpp. Saa yu ñu mënee rek génne ci bunt. Dafa bëri ay façon. Bu la neexee mën nga ko defee bi salaatu bi nga xamante ne moo ne salaatu samdaaniya wala salaatu nuur, nawaafil la rek. Samdaaniya mooy saar ba ngay jàng 21, maanaam 11, 21, 31, 41, mu nekk 104, mooy samdaaniya. Saar bu mën a doon baax na. Mën na doon lixlaas, mën na doon inna anzalnaahu, mën na doon falaqi, mën na doon naasi, mën na doon inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, mën na nekk lu ne. Kooku moom mooy as-samdaaniyat. Bu dee nuur nag mooy 10, 20, 30, 40. Mën na doon saar bu la neex ci kaw suuf. Ginnaaw boo ñëwee amul liqaam, da ngay ñëw nga kàbbar parce que yéene dugg ci julli ji. Nga def ko 75 tasbixaat bi: subhanallah, alhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, 75. Du jàpp ngeen 75? Nga jàng benn faatiha, tekki saar bu la neex. Ba pare nga jàngal subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 10 yoon. Ba pare nga rukkoo comme ni ngay jullee, li ngay jàng ci julli yëpp da nga koy jàng. Ba pare nga teg ci subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billahi al azim 10 yoon. Nga sigg ci rukkoo: subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billahi al azim 10 yoon. Boo paree nga dem sujjóot. Li ngay jàng ci sujjóot ci julli da nga koy jàng. Nga teg ci subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billahi al azim 10 yoon. Boo paree nga toog. Li ngay jàng ci toogaay bu njëkk da nga koy jàng. Est-ce que fii am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñuy julli dinañ li ñuy jàng ci toogaay bu njëkk dinañ ko jàng? Yéen da ngeen yaay da ngay ñëw toog rek ciwaat noonu. Déedéet. Kon ku koy def yow boo nga jàng jiwaat julli. Déedéet. Toogaay bu njëkk nga xam luñ fay wax. Amul toogaay booy toog ci julli te doo am loo wax. Amul. Tasbixaat lañu wax. Cër bu ci nekk, bu rukkee, bu siggi ci rukkee, bu sujjootee, bu toogee, benn bu ci nekk dafa am ay tasbixaat yu fa am. Ba pare nga sujjootaat: subhanallah, alhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah azim. Ñaata nga am? 75 yoon, mu nekk 75. Nga jógaat jàngaat faatiya, maanaam defaat tasbixaat bi, jàngaat faatiya. Avant faatiya bi, pour bañ a juum, avant ngay def faatiya, tasbixaat bi 15 fois nga koy def. Saa yoo ko defee 15 fois, soo jàngee faatiya def ko 10, soo rukkuwee def ko 10, soo siggee ci rukkoo def ko 10, soo sujjootee def ko 10, soo siggee ci sujjoot def ko 10, soo sujjootaat def ko 10, mu nekk 75. Su ko defee dernier rakka ba du am benn problème, julli ji day jub, du dëng. Mais am na nooy defee julli ji, julli ji dafay damm.
Pour loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bu dee ñi nga xamante ne dañu ne ñoom avant tasbixaat dañ jàng faatiya ba pare, julli ji dafay dam, ndax foo jaar di nga mottali 10 yi ci toogaay, wala foo jaar di nga ko fa mottali ci toogaay. Boo ko mottalul ci toogaay, premier rakka bi da ngay jóg, boo jógee 10 nga fay jàng. Kon déjà rakka bu ci nekk 75 lañu wax. Kon jël nga 10 dugal ko ci deuxième rakka boo xamante ne bokk fa, wala du noonu? Man de ci aqiqa nii laa ko jàngee. Ci chariatul islamiya nag, boo demee téere bi, dama leen expliquer sew sew yi nekk ci téere bi tax jàng baax. Boo demee ca téere ba, bu dee sa xel mi mu ngi màcc bu baax, boo ko toppee di ko faram-fàcce julli ci rakka par rakka, rakka par rakka, da ngay dem ba mujj da ngay réer ci biir. Xam nga la moo lay réeral? Dootoo xam fu ñu war a def 15 yi ak fu ñu war a def 10 yi. Maanaam il faut am benn bu la réer ci biir. Benn bu la réer ci biir mooy ixtilaaful ulama. Moo tax aarif rek moo la mën a fekk génneel la pièce bi ne la nii lañ koy defee. Mais bu dee da nga bëgg a sukkandiku ci téere bi rek, di nga dem ba tiim ko julli su julli mu manqué wala nga damm julli te doo ko xam. Ku ci bëgg a xam dara, dama nga jënd téere tasbixaat yi nga xool ko, wala nga xool ko ci internet bi. Li ma la wax di nga ko gis. Jàng naa ko ci téere yi dul jeex du xaaj. Même problème boobu dañ koy am, te ku ñëw ba foofu noonu doo ko leeral. Ñun Sénégal, ku ci mel ni Alaaji Samba Diagne bu Serigne Cheikh, moom Serigne Cheikh sa joxoon na ma ci benn téere, bindoon nañu ko, leeralaat ko encore. Parce que ñun Sénégal lu lëj ci diine, bu ñëwee ñun ñu lijjanti ko. Kon Yàlla may nañu ko. Kon loolu ñu bàyyi loolu xel bu baax. Léegi soo paree ci loolu, dama ne képp koo xamante ne yaa ngi def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kese 300, wala subhanallahi al azim wa bihamdihi 300, néew boo ko yéenee ñu dugal ko àjjana. Yow boo ko defee faatu mooy tey nga dugg àjjana. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, képp koo xamante ne yaa ngi koy def 333 suba, 2 heures 333, guddi 333, balaa at bee jeex sunu borom dina la may wërsëg bu yaatu te dina la musal ci lépp luy gàllankoor. Te Yàlla daf lay may xel mu yaatu, xel mu ubbeeku, kiis lay doon ci yow. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Képp ku koy def, sunu borom dina la musal ci tiitu yowmal qiyaamatu akbar ak tiitu àdduna. Yàlla dina la musal ci tiit ak lépp luy betteel tey dal nit. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Waxuma laa xawla de, laa xawla la waxuma la waaw bi indiwuma ko, laa rek, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Képp ku ko saxal, sunu borom daf lay bettee ay teraanga jamono ju ne. Subhanallahi wa bihamdihi, képp ku koy def 100, boo faatoo ba dugg ci bàmmeel, ñu jël subhanallahi wa bihamdihi teg ci balance, jël adduna bi yëpp ak li mu àndal teg ci balance, subhanallahi wa bihamdihi bi daf koy wat. Képp ku ko wax ci journée 100 yoon, faatu ci bis bi, bu la neexee ñu bañ laa sàng, bu la neexee ñu bañ laa jullee, nitu àjjana la. Kon nag loolu mooy al tasbihaat. Dafa malaaka yoo xamante ne ñi ngi wax subhanallah, ñii dañuy wax alhamdulillah, ñii dañuy wax laa ilaha illallah, ñii dañuy wax allahu akbar, ñii dañuy wax laa hawla wala quwwata illa billahil azim. Muy arkaanu salawaat. Gisoo leen loolu? Subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahil azim. Kii mooy arkaanu salawaat. Moo temporisé yow doomu aadama sa juróomi cër yi nga xamante ne moo tax ngay dox: tànk, loxo, bopp. Moom la ñuy wax l'étoile de insaanul kaamil.
Mooy biddiwu nit ku mat sëkk. Juróom ñii, képp ku ko bàyyi ginnaaw ci lépp looy def, xamal ne bàyyi nga lu rëy. Loolu moo tax ñun waa sallallahu ala Muhammad, Serigne Cheikh jox ñu ndigal ñu dugal ci biir subhanallahi azim, subhanallahi bi amdihi, subhanallahi azim, ñu di ko def 100 yoon. Bokk na ci tasbihaat yi gën a am doole. Ñi nga xamante ne dañuy jàng sootu Yaasin ba nga gis secret sootu Yaasin dëggantaan yaay, surtout ngay ñaanal nit aajo, boo defee 41 Yaasin sax dafay dal. Waaye dama lay wax loo xamante ne dañuy wax vite fait. Bu dee 41 Yaasin ngay jàng, Yaasin boo egg rek dafay def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al azim 41 boobu daanu. Bu fekkente ne aajo booy def la boo xam ne da nga bëgg aajo bi gaaw faju, boo jàngee Yaasin wal quraanil hakim ba egg ci wa zalalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yaakuluuna, nga jël sa kurus, yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum 1566. Fekk teg nga fii ab gàtt, moo xam ginaar la, moo xam xar la, moo xam bëy la, nga wut paaka bu bees tàkk, ñaan ci sa soxla wala ñaan ki ngay ñaanal soxlaam, soxla bu mu mën a doon ci kaw suuf. Wallaahi wa rabbul kaabati, bu dul mooy Yàlla, bu deret bi laala suuf, sunu borom dana ko lu leer laa la wax. Nga ëf ko ci paaka bi, jox ko, ñu rendi ci gàtt bi, ñu commencé fees, togg ko ay ñam, war koo saraxe, nga commencé waat wa zalalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun 174 moom nga koy def. Ndax xayul qayyum bi 1566 la, wa zalalnaa bi kon 174 nga koy def. Boo paree nga eggale suutu Yaasin bi. Benn yoon ngay rey gàtt bi, bu la neexee bu ko defati. Aajo boobu bu nekkoon ba juróom-ñaareelu asamaan, sunu borom dina ko wàcc. Boo amee aajo bu la të, aajo boo xam ne ñëpp nañ ne lii du nekk, c'est impossible, lii mënul nekk, lii du nekk, ñëpp contrecarré la, kaa ma jox la baatin bu gàtt. Salla Allahu ala Muhammad. Gis ñu mag salla man amila saali fali kon salla lu ci topp Allahu ad'uni asta ala, am na koy waxal li wajhi ay kaar, am na koo jàkkaarloo di wax ak moom. Ala ki ngay waxal da ngay jàkkaarloo moom, n'est-ce pas? Téye nga ko wala téye nga ko? Muri nga kiiraay wala muri woo kiiraay? Boo tàllalee Muhammad, message bi dem na wala demut? Nga ne ko: yow Yàlla sunu borom, damaa am soxla nangam ak nangam ak nangam, dama bëgg nga fajal ma ko ci barki Yonent bi. Soo ma ko fajalee, man Yàlla dinaa la defal nangam ak nangam. Nga seet loo mën na nga wax. Ñu ëf ko benn peru sallallahu ala Muhammad laa wax. Aajo boobu ku tee mu faju ci kaw suuf, doom jooju jigéen juróomu ko.
Wallaay azim.
Bu aajo bi fajoo, yaa dégganteeg Yàlla de, naa ko def. Pour nga def ko nag, seytaan day ñëw taxaw ci sa nopp yi pour nga bañ a faj def loolu. Mais góorgóorlu rek, bu aajo bi fajoo na nga ko dem def. Xanaa xamoo ne invisible yi di dox nii, jinne yeeg dëmm yeeg moo fari neex nañu capturer.
Jàngal ko sëriñ si nekk ci internet bi rek, nga xamante ne moom c'est comme ñun dañu wax ne ñun taalibe yenent bi lañ bëgg a doon.
Alhamdulilah.
Te ñun taalibe yenent bi lañ.
Jërëjëf.
Te Yàlla sunu borom moo ñu reconnaître, Yàlla sunu borom moo ñu jox ndigal. Huwa allazi yusalla alaykum wa malaikatahu li yuxrijukum min azulumaati ila nuur wa kaana allaahu bil muminina rahima. Kan moo ko wax? Yàlla. Kon garantie ngi noonu. Mu ñëwaat fële ne li yuxrijukum mina zulumaati ila nuur. Yàlla sunu borom moo ne huwa moom mooy Yàlla, allazi ci la mu digle, yu sallu wa yu salla ci jëf, wa malaikatihi, te malaayka yi jëf nañ, jëfe nañ ko. Lan la ñu jëfe? Yuxrijukum, nan la ñuy fexe ba xeetu yenent bi génn ci lëndëm. Kon lëndëm lëndëmu jamono yàgg na de. Mina zulumaati, fan la ñu jëme? Ila nuur, yóbbu nañ ci leer. Ndax wakkaana li Yàlla wax dafay am faw faw faw. Xeetu yenent bi balaa ñoo jeex ci kaw suuf, ñoom ñëpp dinañ génn ci lëndëm dugg ci leer. Am na koo xam ne nag mën naa nekk jullit te fekk bokkul ci xeetu yenent bi nag. Il faut ñu xam loolu ah. Wala xamoo leen loolu? Dangay gis koo xamante ne day dem jumaa jeek a génn, fekk bokkul ci xeetu yenent bi, parce que naafeq la. 50% Sénégal, 60% yëpp ay naafeq lañ, man maa leen ko wax. Inna rahmatallahi nag waasix, inna rahmatallahi tamit xarib, waaye tamit li ci ëpp ay naafeq lañ. Xam nga lu ko waral? Li ma taqulu ma la tafaluuna. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafaluuna. Koo ci diglanteel mu war la, koo ci déyanteel mu senn, koo ci yaakaar mu tas sa yaakaar. Loolu ci koy naafeq la. Kon loolu ba nekk Sénégal. Léegi nag sunu borom nee na li yuxrijukum, dama leen a bëgg a sauver, yéen ñi nekk ci gaal gi te gaal gi dañ ko bëtt, dafay waaj a lab. Ñu ne ko foo ñu jëmee? Mu ne ila nuur, dama leen bëgg a yóbbu ci tefes goo xamante ne du ngeen am jafe-jafe. Ndax wakkaana dafa sax ci man lil mu'miniina, ci ñi nga xam ne dafa gëm, devoir la ci man, raximan, ma am ci ñoom ñeewante. Ñeewante googu nag damay seette nag, seet ñi nga xamante ne bokkuñ ci raxim ji. Moo tax ñi nekk ci raxim ñoo ëpp yërmande ak mu'min. Ñi nekk ci mu'min ñoo ëpp sens seen diggante ak seen borom. Mën nga nekk annaas, doo am sens sa diggante ak sa borom. Mën nga nekk al muslim, doo am sens sa diggante ak sa borom. Nga nekk al mu'min, am sens sa diggante ak sa borom. Ndax al mu'min, Yàlla toujours daf koy sauver, Yàlla toujours daf koy conseiller, Yàlla toujours dafay waxtaan ak moom, toujours Yàlla daf koy déy ay secret. Annaas nag toujours Yàlla daf koy xupp. Mu ngi mel ne mala bu dëkk ci àll bi ak mala bu dëkk ci kër gi rek. Parce que mala bi dëkk ci kër gi, loo mën a rëbb rëbb, boo ko rombee nga xam ne ki am na borom voilà. Waaye mala bi nekk ci àll bi moom, bu la séenee sax day daw, séen rek daw, mu leen ne kii amul kilifa. Loolu mooy entre al mu'min, mooy mala bi ne ci kër gi, ak annaas mooy mala bi nekk ci àll bi. Bokkuñu. Bokk nag al muslim, mala bi nga xam ne dafa ñëw pour miinanteeg waa dëkk bi, ñu indi ko fi bees, kooku dañ koy adapté ci biir système bi. Kon nag li yuxrijakum, dinañ leen génnee, mina zulumaati, ci ay àdduna ki nëx nëxam ak lëndëm, ila nuur, jëmale leen ci làmp boo xamante ne làmp bu dul fay la. Ndax lu ko waral? Huwa misbaaxu diin. Lan mooy misbaaxu diin? Yenant bi la, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Huwa misbaaxu diin, huwa misbaaxul munaa, huwa misbaaxul xayraat, huwa misbaaxul najaat.
Ndax li ko waral mooy bu nee li yuxrijukum mina zulumaati ila nuur, bu la jaaxalee, Yàlla mu ne kaa ma jox la tegtal bu gàtt, interprétation boo xamante ne waxuma la saar wala aaya bi muy firi, mais interprétation bu gàtt. Mu ne ka masali.
Wallaahi.
Mu ne demal ci sourate Nuur, nuuru samaawaati wal ard masalu nuurihi, nuuru samaawaati wal ard. Kon li la war a leeral dafa la war a tiim. Yàllaa ñu ko jàngal de.
Wallaahi.
Wala déggu leen fa?
Wallaahi.
Nuuru samaawaati la wax. Waxul nuuru ard de, déedéet, dafa ne nuuru samaawaati wal ard, mu tamponné ci suuf leer. Yàlla benn lumière la sànni ci kaw, adduna bi yëpp leer. Wala waxul loolu? Nuuru samaawaat la wax, waxul nuuru ard. Mas ngeen a dégg nuuru ard ci Yàlla wax ko? Nuuru samaawaat rek la wax. Wal ard, mu tamponné ci suuf. Mu ne masalu nuurihi, masalu, kaay ma décortiquer la. Masalu mooy ma décortiquer la nuurihi, lumière bi ma lay wax, maanaam physiquement nii, pour nga comprendre li la Yàlla bëgg nettali foofu mooy lan. Mu ne ka miskaat. Al miskaat, xam nga mooy lan? Mèche. Miskaat mooy mèche. Mu ne ka masalu miskaatin fii zujjaaj. Xam nga lu ko waral? Ka masalu miskaatin, al misbaaxul misbaax fii zujjaaj. Kon nag indi na trois propositions. Wala du trois? Du trois la. Miskaat muy mees, misbaax mooy làmp, zujaaj muy verre. Léegi nag lu ko war a taal nag léegi? Nuuru samaawaati wal ard. Yàlla branché éclairage bi mu tàkk. Kon loolu ñëwul le tàkk de, dafa éclairé wu fële ca kaw. Yàlla ne la contact bi daf la wax lu leer. Nuuru samaawaati la wax wal ard. Disjoncteur bee ngi ci kaw, su ma ko nee tuut ci suuf dafay leer. Mooy loolu pour ma jox la ci misaal. Moo tax ma masalu ka miskaat, mu mel ne nga ñëw jël lii mooy mèche, nga dem defari sa mèche. Yàlla gis nga fi mu commencé, Yàlla ci mèche avant ay verre yi nii, Yàlla mèche la njëkk a defar ba pare. Moom la jox misaal, defar mèche wala nga defar fil. Ndax boo xoolee suñu électriciens yi sax, pour wan la ne Yàlla li mu la wax du hasard, te chaque jour dafay répété wu. Kër boo koy installé, miskaat boobu noonu moom la ñu utiliser, muy mèche bi. Mèche bi mooy fil yi, moom la ñu installé kër gi, n'est-ce pas, ba pare.
Wallaahi.
Leen li ñëw door a ñëw. Gis nga, kon kenn ratewul aaya bi.
Wallaahi.
Moo tax yow électricien bi, soo bëggee sa mbir dox, del jàng Allahu nuuru sooy installé këru jàmbur. Sànce bu jeex ñu jox la beneen. Bu dee dégg nga ma nag, xaw ma nag soo ma déggul.
Wallaahi.
Yàlla daf ñu indi ci kaw suuf. Ubbil ñu benn yoon bu ñu wax fajtahid. Bu dee ñi nga xam ne mën nañu comprendre ci benn booy muy ijtahid, mooy farlul wala itteelul, man defal yitte, gaawal, defal nii, defal nii, defal nii. Kon ka miskaat, fil bi ñëw na, installé nañ ko wala installé wuñ ko? Installation bi yëpp pare na. Léegi lan moo ci des? Al misbaax.
Misbaax mooy lan? Làmp yi. Wala misbaax mooy làmp yi de. Misbaax mooy làmp. Mu mel ne buñ ko doon laaj Yàlla làmp lan la, mu ne misbaaxul zujjaaj, ay làmp vert. Di gis nga li ma la wax baax, nga dem jënd ci ay làmp vert ñëw indi di ci teg installé bi isnillaahi nuuru samawaati, làmp bi compteur bi nee nañ ko ter wal ard mooy suuf si, mooy kër yi, kër yi leer nañ. Kon ku fexewul ba sa disjoncteur ba ca kaw nga jote fa di ci teg sa baaraam pour éclairer fi nga nekk, boo ko deful perte nga àdduna, perte nga àllaaxira ak koo mën a yaakaar. Waaw, nit amut leer, dafay sàkku ci leeru Yàlla ngir Yàlla éclairer ko. Yàlla jàngal nañu boppam, ñun ñoo desee comprendre. Bu ñaan xam Yàlla, da ngay dem ci afalaa yatadabbaruuna alquran, ndax yéen du ngeen settantal alquran. Su ngeen dee settantal alquran, lu mu leenu jëral? Taqwa. Taqwa bi lan la ci sunu borom gàlla garanti? Wa yuallimukum, dinaa leen defal ay xam-xam yu bàyyi ko fa ci kan? Allah. Wa taqullah wa yuallimukumullah. Man Yàlla su ma la jàngalee sama bopp, xam-xam yépp day daje ci yow. Loolu moo tax ñu naan waa Bachir lu tax lii, lu tax lii, lu tax lii, lu tax lii. Waa Bachir, Yàlla moo ko jàngal. Yàlla moo ko jàngal. Moo tax lii may wax nii du lu may récité. Li ma fixé di wax ak yow, noonu la ko sunu borom bindee ci jaww ji, ma jàkkaarloog moom ci sama biir déflecteur di la ko wax. Te bu ma gënoon a mën a continuer, damay gën a continuer. Kon kooku foofu lañ koy yemale. Kon loolu mooy sensu salaatu tasaabiix, ñu koy salaatu tasbiix. 300 fois subhanallahi wa bihamdihi, wala subhanallahi al azim, wala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 300 fois boo ko defee ci benn jotaay, lépp loo ci yéene suñu borom def ko. Nit ku nekk ci feebar, boo ko jàngalee wala xawla wala quwwata illa billahi al azim 99, wala laa xawla wala quwwata illa billahi al azim 99, sallallahu ala Muhammad 99, ëf ko ci ndox, bu repp dana ko naan, bu reppee te doon nitu àjjana dana ko naan, bu dee nitu safar du ko naan. Ni mu amee ci garab gu ñuul, nit ki feebar nga dem jàpp garab, bu ma tudd tur garab bi nag, ne ko ñépp ci kaw waxtu timis, ne ko yow garab nangam, dama bëgg nga fee poñal ma feebar nangam, ne ko roseet, jël ko jàmb ko mu naan ci sangu fa. Bu doon sida la, sida bi day taxaw du lu man. Noonu la amee ci alxuraan. Alxuraan lépp nga ci. Laa xawla wala quwwata illa billah azim 70, salaamun xawla min rabbi rahim 70. Képp ko feebar ku mu mën a doon, boo ko ëffee ci ndox mu def ci benn doñu xorom mu naan ci sangu ci. Aaya boobu bu ko mënta faj, dina ko xëccal ki ko mën a faj ba mu ñëw ci moom faj ko. Li ma wax dégg ngeen ko bu baax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel baax.
Alhamdulillah.
Baa bi baa i barakatin. Bal huwa qur'aanun majiidun fi lawxil mahfuusin. Bal baa bii, bal yaati, bal turiidu, bal jinnun, bal insun, bal kulluhum ajamun, bal huwa qur'aanun majiidun fi lawxil mahfuus. Mu tëjaat ko. Gis nga lii boo ko waxee, Jibril bu ne woon cëpp ci suuf ne ma Yàllaa ma yónnee, ne ko gaawal wax li ngay wax, dama yàkkamti. Te boo Tudd guddi di ko faral di def 33 fois lii ma la wax nii. Xam-xam bu la sunu borom di joxate ci lawxul mahfuz lay jóge. Man yoruma ay taalibe yoo xamante ne dama leen nëbb sama bopp, déedéet. Dama leen di wan yoon bi ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Buñ fa jaaree, wan naa leen yoon bi. Buñ fa jaarul, wan naa leen yoon bi. Waaye Bachir moo kéemtaane, Bachir moo kéemtaane rek. Ay taalibe lu ñu def kéemtaane nañ wala kéemtaane koo ci romb muy ŋaa ngi xaw ma lool. Lu ñu am yëkkati jox sëñ bi. Sëñ bi nee lu ngeen am téye leen, ku ko jox na mu jël. Ma ñaan kenn. Mais li ma leen di ñaan, li ma gën a soxla ci yéen mooy jël leen seen xol bi ak seen ruux bi ngeen jox ko yenant bi, moo ma gënal seeni milliards. Man loolu moo ma gënal. Ndax mataaxu dunya qalilun, alalu àdduna dafa tuuti, dafa néew. Man dama koo xeeb. Marchandise mu jóge woon ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, jaar ci kilifa gu tedd gu mag ga, mu dékkal ko ci sama nopp ne ma lii cër la bu jóge ci Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, sa wàll la. Dañ koy donnante nag, mais ba àdduna daj mennum yow la ko sunu moom wax nañ la ko jox. Kon loolu dama koy sant Yàlla. Waaye kaa ma abal leen benn langage bu gàtt. Boo xëyee suba nga ne maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ci làmmiñu lépp lu Yàlla bind, lu judd ak lu faatu. Gis nga yiw boobu, bu la ko Yàlla wanoon nga teg ci sa bët, danga naan ko Yàlla rey ma léegi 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 léegi. Jarul nga yàkkamti bi, mën ngaa defaat milliards yi mel noonu. Jarul yàkkamti. Bu la ko Yàlla wanoon nii, da ngay taayal. Waaye léegi bu la Yàlla defalee nga taayal, bu la defalul nga sawar. Kon yow ki tax ngay def kan na? Xanaa du Yàlla? Bu Yàlla bu la defalee da ngay sawar, bu la deful da ngay sawar. Moo tax man ñi ma yor, bis bu Yàlla sàkk dañuy gën a sawar seen diggante ak Yonent bi. Bis bu Yàlla sàkk dañuy gën a sawar seen diggante ak Yonent bi. Kon nag Yàlla na Yàlla gën a sàmm bu baax, gën leen defal tawfiix, gën leen a sàmm, waaye tamit gën leen a aar. Loolu rek moom moo jar a ñaan. Qul huwallaahu ahad ñetti yoon, sallallahu ala Muhammad ñetti yoon. Ëf mais yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, seytaane yi ma topp, jinne yi ma topp, nit ñu bon ñi ma topp, maanaam neel jinne ak seytaane yi ma topp, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, xolal nga poñeel ma leen, téyel ma leen léegi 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 léegi, bu kenn bougeeti. Nga ëf sa loxo, def nii sa loxo téye. Boo nee tekk 2 secondes, 3 secondes, pour wan la ne Yàlla tontu na la message bi, da ngay sentir sa loxo bi ci biir di noyyi. Ku mu neex kay na nga def, loolu kay yàgg naa ko jàngale. Ku ko def pour wan la ne message bi dikk na, Yàlla tontu na la, si biir loxo bi ngay sentir loxo bi di noyyi def nii. Mu leer na le message bi ñëw na, du lu bët di gis. Boo paree nga daal di ko nii, ba dafa am ay façon nag. La neexee nga lancé ko mu dem, nga bàyyi Yàlla sànni mbaala mu doon capteur, nga dem sa yoon. Bu la neexee da ngay teg sa butéel, lu garaaw laa lay wax, da ngay teg sa butéel, ubbi butéel bi invisiblement. Mais message bi bu ñëwee moom kenn dootu ko wax ndax message bi dana jàpp mu jàpp. Xam nga ne message bi ñëw na. Nii ngay def, da ngay gëmm nag, def nii, mel na ku ngëb dara. Téyewaat tuuti, di nga sentiraat affaire bi di gën a noyyiwaat. Nga jël butéel bi, teg nii sa loxo, bismillahi sallallahu ala Muhammad, dugg leen ci biir. Ñu dugg ci biir, nga tëj butéel bi. Bu la Yàlla wanoon ñaata sayaatin nga téye foofu noonu ba yowmal xiyaamatu akbar, boo leen ubbiwul du ñu bouger.
Wallaahi, wallaahi, lu wér.
Xam-xam am na, waaye ki naan defal ma ma gis, bët yi du gis dara. Bët yi du gis dara.
Lu wér.
Lii gis du lii. Ma préciser beneen affaire. Nitu Yàlla yi ñuy wax naan dañoo def kiraama, al kiraamatul ayni, c'est faux. Amul benn nitu Yàlla Benn ku ñuy wax nitu Yàlla la nag fii ci Sénégal, ku ñu kii def na kiraamatu ay ni, c'est faux. Ñoom xam nañ lan mooy kiraamatu ay ni, mosuñoo def kiraamatu ay ni. Ay farata la ñuy def, du kiraama de. Il faut ñu xam loolu ci sunu xel yi, bañ a diaboliser nit ñi. Amul benn nitu Yàlla bu nekk fii ci Sénégal koo xamante ni nitu Yàlla nga, xam Yàlla lool, xam li Yàlla wax ci kiraamatul ay ni nga di ko def. Amul kenn ku ci mës a def kiraama. Dañ ne al kiraamatul ay ni, njommalaanu bët, du loolu lañu wax. Yow koo xam ne fi nga nekk kenn nekku fa, yow kan ngay jommal ci ay bëtam? Sëriñ bi sant ndaw ñu ne dafa def kiraama, deful kiraama de. Loolu ci xeetu tayyu la bokk. Il faut ñu xam ce qui se passe. Te xam yoo xamante ni ci xeetu tayyu, tayyu moo bëri ay façon. Comme lu mel ne Sëriñ Tuubaa, dañu jàpp ne kiraama la, déedéet. Moom ci xeetu tayyu yii la def. Il faut ñu xam lan mooy tayyu, ñu jàngalaat ko Sénégal baax. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa ne wasixtu. Wasixtu mooy lan? Maa ngi sukkandiku. Wasixtu, maa ngi jafandoo bi rabbil arsh, ci yare buuru ars, zil juudi, moom mi nga xam ne moo gën a tabe lépp, wala afu te mën a yërëm lépp. Kon géej gi baatu afu gi moo ko dalal wala? Kon bu géej gi su amuloon afu, mu ñox tolérance, day lekk Sëñ Tuubaa. Waaw, mais afu gi moo ko ne tekk, mu téye taxaw, mënatuloo bouger parce que jot na ndigal ci kaw. Kon Sëñ Tuubaa lañ gis mu ne cëpp. Mais est-ce que bu ñu xoolee bâtiment, bu ñu xoolee loxo yi, tubaab yi bu ñu gisee loxo yi du ñu xam. Kon loxo yi nekkul ci suuf. Kon nit ñaari loxo la am, dafa am loxo zaahir, am loxo baatin. Kon nag bu nee wasextu bi rabbil arsi jil juudi wal afi maal Mustafa wallaahu muxlidun safi, ki nga xam ne dafa jàppandu ay ñaari loxoom ca rabbul ars ca kaw ne cëpp, nga gis ko mu taxaw. Non, fi mu jàppandu dafa sori du fii de. Waaw, dafa jàppandu fu dëgër. Loolu laa leen wax, loolu du kiraama. Kooku ci xeetu tawakkaltu yi la bokk, muy xeetu tayyu yi. Yow Yàlla, maa ngi sukkandiku ci yow. Sama waxtu julli bii nga xam ne moom laa la war a joxe, Yàlla bu mu faat, mu nekk dogu sa digganteeg sa borom, dem lu la ci fekk baax na. Boo suuxee ci ndox mi baax na, bu bato ba wannee ci ndox mi baax na, bu géej gi oto bi suuxee ci géej gi, sa yow sa yoon newu ci, yow gisoo kenn, Yàlla nga gis, parce que fannaaw nga nekk. Kooku kenn du ko accuser naan dafa def ay kiraama, du kiraama. Loolu moo gën a foor kiraama, loolu ay maqaamaat la, du kiraama. Ñu xam ko ci ñuy wax naan sëñ ndaw ak sëñ ñii, sëñ naa, sëñ nële moo jaaroon ci kaw ndox ma, kiraama nii, nañu bàyyi yàq der yi. Loolu du kiraama de. Loolu moo gën a garaaw kiraama. Al faridat la, loo xam ne farata la ci nit, mu war a joxe digganteem ak boroomam, dem jëfe ji li nga xamante ne moom la ko boroomam sant. Yàlla moo ko bind, Yàlla moom moom géej gi, Yàlla moom moom jaww ji, moom jaam la. An taabudallah ka annaka tara. Moom moo signante Yàlla pacte boo xamante ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu. Moo ko xool waxu ko. Boo gëmee lan mooy iyyaka na'budu wa iyyaka, ci yow laay sukkandiku. Kon dina sukkandiku ci géej nan danaa suux. Nit ki gëm loolu te war a julli ji, billaahi wa rabbul kaaba, du fekkente ne noonu la nekkee ci moom, billaahi wallaahi wa taalaahi wal quraanul hakim, billaahi bu jaaree ci ndox mi, pënd ak poussière bi ba an mansuuran. Ndax li mu wax Yàlla daf ko confirmer, amu ci déng-déng. Maanaam wax na ko ba pare, c'est fini, nekkatul ci mémoire, effacé na ko. Est-ce que su ma duggee ci ndox? Déedéet. Boo nee est-ce que rek doo bokkatul wa iyyaaka nasta'iin. Ci yow laay sukkandiku. Ba xam ne est-ce que Yàlla mën na maa jàppale ci lii, mais wax ji yàqu na. Mooy déng-déngal.
Ci lu wér, ci lu wér, wallaahi.
Waaye nekk ci sallalaaw ba pare déng-déngal, est-ce que sallalaaw la? Bokkatoo ci sallalaaw.
Wallaahi.
Nee naa leen ba tàyyi, sallalaaw 100 nit mën nañoo rawante dugg ci biir sallalaaw ala Muhammad, waaye ñu néew ñooy egg.
Li ma wax ba ma ko dalee wax léegi ak ay yàgg. Ñi nekk ci daara ji xam nañ ci dara. Am na ñu fi doon rawante. Dama leen wax ne leen man njaboot gi ma yor, kenn du leen yuuxu, kenn du leen fitnaal. Ku leen fitnaal, Yàlla teg ci yow natt, ndax du ñu ay nit kese. Man Yàlla boolewu ma ak ay nit kese. Ku leen def leen naqari, Yàlla def loolu la naqari. Yàlla moo ko wax, man waxuma ko. Mooy ñi doon tiital waa sallallahu ala Muhammad te bokk ci nga xam ne bu ñu nee salaamaaleykum ci groupe bi ñëpp tiit, wala di wax nit ñi naka su dul noonu, nit ñi di tiit. Xool leen ba xam ndax ñu ngi tàkk ci daara ji wala dañoo fay. Xam nga lu ko waral? Du Bachir de, Bachir yoonam nekku ci de. Dañoo tiital ñoo xamante ne Yàlla bëggul ñu tiit, te ñoom ku leen defoon noonu tamit noonu la Yàlla di réagir. Moo tax chaque jour man leen moytandiku wante leen ci seen biir, di leen bàyyante xel. Ku ko ci deful da ngay am problème. Gis naa ba tey jigéen ci daara ji jàpp góor ci daara ji di ko duma ci baatin, te ñoom ñaar kenn yëgul li xew. Martaba dafa garaaw de. Loolu moom gis naa ko lu dul benn yoon du ñett, moo ko gis a gis ba mujj gi man sa bëggatuma koo gis. Am na ku ñuy wax ku sant Jóob ak keneen ku sant Saw. Bi ñu nekk ci Telegram bi waneen naan leen man de li ma jaaxal mooy xeex bi nga xamante ne ñii xeex yëguñu ni ñu ngi xeex, te xeex bee ngi metti tàng jër lool, waaye ku jigéen ki dina dominer ku góor ki. Te xoolal ñaar ñiy xeex ci zaahir yëg ñoom yëguñu sax lu xew, fekk baatin ba xoolal lu tuuti moo leen jotale. Kii dafa am ndigal wax, kee yaakaar ne moom jigéen warta wax, ba koo contexte, fekk ndigal bi ma jox ku jigéen ki pour mu wax, ndigal loolu moo ko téye ku jigéen ki, ku góor ki bi mu ko songee, martaba ku jigéen ki moo fekk ku góor ki ba seen kër duma ko. Te ñoom ñaar kenn yëgul li xew. Toog naa ay fan, man duma àtte. Man ma wax dëgg Yàlla moom xeexu courant moom man duma fa dugg ñu may maas. Man dama taxaw rek di seetaan. Dégg nga, chaque jour ma gis bomb yi di naaw, te ñoom bu ñu duggee ci groupe bi dañuy waxtaan di kii, mais man maa ngi gis ne monde bee ci ginnaaw mu ngi lakk. Te damaa noppi rek. Mais xoolal ku jigéen ki, ku góor ki nag dem ba mu yàgg mel ne xam naa ni ma ko doon café ci groupe bi noonu, mu mel ne dafa am ca yëg-yëg nag. Mu jékki-jékki rek bu kooku duggee di wax rek, mu commencé ñuy waxtaan ñoom ñaar ci groupe bi, ba mu yàgg mu koy baal àq, ma gis degré fële di wàññeeku. Ndekete mara non sëñ bi martaba garaaw na. Yàlla ba nga teg ci sa bët di nga yaru par la force. Ma gis maratib bi fële di wàcc, mais ku jigéen ki maratib bi mu yor samsiya la, dafa tàng. Lancé na li muy lancé par dara mënu ko wàññi ci man sax mënu ma ko wàññi, c'est fini. Parce que ndax lan dafa am sama ndigal dóor ko ci sama ndigal la dóore bal bi, te moom ci zaahir yëgul li xew. Mais gis nga ku góor ki daa jékki-jékki rek, maanaam dafa am natt bu ko dal boo xamante ne natt yu soof la, ba noonu la génnee ci daara ak yeneen nattu gàllankoor yu ko dal. Ma ree may leen moytandiku leen ku ma jox ndigal. Man su ma la joxee ndigal, nañ ma la moytandikul, buñ la contesté.
Alhamdulillah.
Ñii fi nekk nii xale yii am nañ ci bés, mais boobu nag c'est comme man dama leen ne ay xale lañu, wutal leen seen groupe bopp ñu nekk ci. Xale moom dañuy wax ne bu fa mag ñi dul dugg, ku ci mel ne ñoom bàjjan ak ñu ni mel, xale yi moom dañuy téeli téeli rek, donte ne ñu ngi sikkar salalaaw, mais chaque jour deret ndaw daf leen jàpp, kii day wax lii jëm nee, kii wax lii jëm, te kenn ku nekk da ngaa bëgg mu baax. Mais bi ma demee ba nga xamante ne te pourtant ñoom ki ñuy wax kooku jigéen la, te jigéen jooju noonu maa ko jox ndigal, maa ko jox ndigal, ubbil ko groupe bi, teg ko ci yoon, nekk ci ginnaawam. Xam naa ne ko dal la nag, ku teey la, li muy def xam na ko. Ma ne ko loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, lépp loo xool ne lu baax la nekk ci, ku la ci bëgg a jàppale jàppale la ci. Mais loolu dafa foor ci góor ñi ba nga xam ne man sama kàddu su xasee jug ba dugg ci jigéen buy ñëw doolee gaynde lay yor. Bu doon ne ku lewet la, même bu ñëwee da ngay gis ne kii wax ji dafa xaw a dëgër tuuti, day mel day ñu imposé, fekk du loolu de, kàddu Bachir moo dugg ci moom. Dérangé woon nañu bëri ci biir groupe bi nag, ba yëngal groupe bi bu baax a baax. Chaque jour mu ñëw jàmbat ma ko, ma ne bul wax dara, day patt rek, ñoom ñëpp dañoo bëgg mu baax. Waaye lu leer laa lay wax, dinañ la fekk si waat. Bu coow lu bari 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 bu la wax dara, kenn mësu ko dégg mu jàmbat.
Fu ñu mujj dajewaat? Fii lañu mujj dajewaat ci sama ron. La doon xëccoo moom lañu mujj def mu doon benn, di ko liggéey ay millions.
Ci lu wér.
Te ñoom ñoo ngi nii, xam nañ ci dara li may wax.
Ci lu wér.
Kon coow li fële, kenn ku ci nekk dangaa bëggoon mu baax. Yéene yëpp laa dajalewaat ci sama kanam, ñu def ko mu doon benn.
Ci lu wér, alhamdulillah.
Kenn ku nekk cër bi war a tolloog sa cër, ñu jox la ko nga nekk ca. Kon nag dama ne Yàlla, yow sunu borom laa ne sama nempant yii ñoom laa fas yéene ñu di ma jàppale ci tagg bi may tagg yenante bi.
Alhamdulillah, jërëjëf.
Te dama bëgg na nga reconnaître leen bu baax, te xam ne samay tànk lañ, samay bët lañ, samay loxo lañ, samay làmmiñ lañ.
Alhamdulillah, jërëjëf.
Kon nag li Sëriñ Tuubaa waxoon ci wakkaana xaqan yassir lahum bihi,
Alhamdulillah.
yombalal leen seen yoon yi. Ndax lu ko waral te asara yàqkat bi nga xam ne moo bëgg indi ay jafe-jafe, puusal ma ko.
Wallaay
Ndax li ma yéene ci ñoom mooy lan? Fa kullamaa yassartahu, xam naa ne lépp lu leen yomb rek te yasaraa, xamal naa ne dina jur ay yomb yomb ci biir. Yàlla dina leen musal ci jafe-jafe. Kon nag wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina wa mawlana wa habibina wa wasilatina wa safiina wa sirajina sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.